Cheikh Ibra, yow ku réer yaa ko ginde.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Bisimilah rahmaani rahim. Ñu ngi sant Yàlla, di sant Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, di sant Serigne Touba Xaadimu Rasuul, di nuyu suñu xalifa général des mourides, Sëñ Muntaxa Mbakke Basiir, di ko ñaan mu yàgg lool te wér. Waaye di ñaanal Sëñ Amdi Moodu Mbenda, xalifa Maam Cheikh Ibrahima Fall, mu yàgg lool te wér. Waaye noonu la koy ñaanale Sëñ Mor Talla Fall, xalifa Sëñ Abdoulaye Fall Ndar, ko ñaan mu yàgg lool te wér. Waaye noonu la koy ñaanale suñu bunt ci Maam Cheikh Ibrahima Fall, Sëriñ Cheikh Bintu Fall, mu moom nga xam ne mooy xalifa Cheikh Modou Abdoulaye Fall, ñu ko ñaan mu yàgg lool te wér ci liggéey bi nga xam ne mu koy liggéeyal, waaye mu tey ci Cheikh Modou Abdoulaye Fall Ndar. Sëñ Aline, fii nga ñëw nii mooy place d'Italie, 19 avenue Italie, Paris 13e, ñu koy wax 13e arrondissement, France. Fii nga ñëw nag mooy local association Serigne Fallou Fall, di tawu Maam Cheikh Ibrahima Fall mi nga xam ne nii ci guerre mondiale 1918 la fi ñëwoon ci ndigalu Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, ba mu des fi nga xam ne nii sëriñ bi kenn xamul fu mu nekk. Fii nag bureau Sëñ Fallou Fall la, waaye bureau Sëñ Fallou Fall di taawu Maam Cheikh Ibrahima Fall, bureau boobu nag moo uuf maanaam liggéey Maam Cheikh Ibrahima Fall, muy Lampe développement du Sénégal, muy beneen association bi nga xam ne nii moo njëkk a fondé fii ci France, muy depuis 2010, muy Lampe développement du Sénégal. Sëñ Fallou Fall, tax ñu tuddee ko association bi, dañoo xool ne depuis 2018 bi njëkkee def cérémonie sur la mémoire tirailleurs africain yi nga xam ne dañoo tombé ci République française, ñu xam ne ni fii tirailleurs yëpp dañ leen a fàtte, kenn lijjantu leen seen i mbir. Ñenn ñi état français indemnisé wu leen, joxu leen seen àq, seen yelleef, fayuñu seen i mbokk, toppatoowuñu seen i citoyenneté française, toppatoowuñu corps yi nga xam ne ñu tëdd fii ci dëkk bi. Ci la nag ñu xalaat ne ñun kat descendant Maam Cheikh Ibrahima Fall la, ndax boo ne Sëñ Cheikh Fall Khady Gueye, ne Sëriñ Modou Abdoulaye Fall, ne Sëñ Abdoulaye Fall Ndar, ne Cheikh Ibrahima Fall. Kon sama maam Cheikh Abdoulaye Fall Ndar ñëwoon na fii ci guerre bi Sëriñ Fallilou Fall daanu. Moo waral nag ñu xalaat taxawal Sëñ Fallou Fall association à première édition 2018 bi njëkk a def ci Arc de Triomphe. Cérémonie boobu ñu ngi ciy rendre hommage madame Rama Yade mi ancien ministre d'État, ñëwoon na, waaye ci gërëm tamit consul général Amadou Diallo nga xam ne mu ngi koy ànd ak ñun saa su ne, ak autorité française yëpp ak autorité diplomatique yëpp. Waaye li tax ñu xalaat 2018 ñu ne foofu ñu taxawal association bi pour que Sëñ Fallou Fall ñu bañ ko fàtte te tubaab yi jox ko àqam bi mu moom. Moo waral nag 2018 la ñu samp association bi, réunion ko ci AGK pour que ñu taxawal liggéey bi ngir association bi existé, ndax tubaab moom lu mu xam ay këyit, lu amul ay këyit xamu ko. Moo tax ñu samp association bi ngir la mémoire tirailleurs africains yi nga xam ne dañoo des fii ci guerre bi 1918. Ci la association Sëñ Fallou Fall samp, madame Rama Yade di première, di président d'honneur bi, man may président association bi, nommé ma ko, Baye Demba Coulibaly, Baye Alpha Touré, mbokki taalibe yi bëri nag ñu ngi ci biir, Soxna Xori Ngom, Baye Ablaye Ndiaye, sëñ Sidi Ndiaye xasida, ñu ngi ko ci gërëm bu baax ci taxawaay bi. Sëñ Babacar Sall liggéey na ci liggéey bu kawe, nga xam ne mbokki taalibe yëpp daal ne ci dëkk bi taxaw nañ ci liggéey bi pour fàttaliku sëñ Falilou Fall, taw maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaye nag ba léegi nii sëñ Modou Falilou Fall kenn xamul fu mu nekk. Ndoortale nag bu ñu koy xalaat, dañ liggéey bu métti la, ndax fii tubaab yi pour nga ñu jox la li nga moom, faw nga ñafe, faw nga gëm ko tamit. Ci leen xalaat rencontré ak autorité maire yi ne fii dëkk bi, waxtaan ak ñoom, dem mairie 13e, waxtaan ak ancien combattant yi fa nekk, monter dossier, wax nañ ne dañoo bëgg suñu Falilou Fall ñu recherché ko, waaye dañoo bëgg tamit suñu Falilou Fall ñu rendre ko hommage. Ci la ñooñu nag signé ñoom convention, waa bureau secteur 13, mairie 13e, les anciens combattants yi fa ne, ñu signé convention ak association Lamp Fall boobu, association suñu Fallou Fall juddoogul, pour partenariat ñuy def la mémoire tirailleurs africain. Ci lañ nag def suñu demande ba ñoom ñu validé ko, la comité de la flamme validé ko ngir journée 8 mai. Journée 8 mai nag journée la boo xam ne nii journée fière de la guerre mondiale la, maanaam victoire lay doon, nga xam ne bis bu jotee fii France férié lay doon. Président de la République mooy dem ci Arc de Triomphe déposer gerbe. Lu dul loolu nag amul beneen kuréel bu fay dem lu dul association.
Biñ ko bëggee ne def demande bi yombutoo, ndax ñoom dañ ko rejeté woon, ne woon foofu duñ ko autorisé ku dul chef de l'État, président de la République. Waaye bi Yàlla defee ñu def demande bi ak ndimbalu Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra Fall, ñoom nag xaw nañu xëccanteeg ñun ne ñu noo fara feneen waaye du foofu. Waaye mën ne leen foofu la nga mën a defee, ndax sëñ Fallou Fall benn citoyen français la, sëñ Fallou Fall taw maam Cheikh Ibrahima Fall, ba pare yéen sëñ Fallou Fall ñëw xeexal leen ba des fii te xamu leen fu mu nekk. Kon war nañoo mën a xam fu mu mën a nekk, nit ñi mën ko rendre hommage. Te yàgg naa ne soldat inconnu bi ngeen di wax muy foofu, muy Arc de Triomphe, yaakaar na ne am nit ku ñuul mu fa tëdd te xamuñu ndax sëñ Fallou Fall lam déet, ndax sëñ Fallou Fall matricule am 2222 la, waaye ba léegi kenn xamul fan la barabam nekk. Ñii neen ma nga Salomé Grèce, ñii ne ma nga Verdun, ku ne rek mi ngi wax fu mu nekk, waaye Yàlla rek moo xam fi mu tëdd. Waaye daal ci la tubaab bi validé ne kon sëñ Fallou Fall soldat inconnu la, dañ ko jox datu 8 mai 1945, nga xam ne bu ñu xëyee suba gi la ñuy dem dépôt gerbe bi, ngoon gi chef de l'État ñëw. Waaye première édition bi nag ñun 16 heures lañ déposé gerbe, président de la République Emmanuel Macron déposé suba gi. 8 mai 2021 ñu ngi dem déposé gerbe ci suba gi 11 heures, chef de l'État déposé ci ngoon gi. Chaque année daal état France signé nañ partenariat ak ñun, ñu jox ñu autorisation ñu dem dépôt gerbe ci Arc de Triomphe, après def marche bu mag pour fàttaliku sunu maam yooyu nga xam ne ñooy joxoon seen bakkan. Dañoo defoon tamit beneen xalaat, mooy fàttaliku maam Sidi Ahmed Sy, taw moom El Hadj Malick Sy. Ci lañu leen wooyee famille suñu maam El Hadj Malick Sy, ñoom it ñu ñëw fekk si ko. Bi ñu ko fekk si tamit, wax dëgg Yàlla, mu nekk succès bu rëy. Xalif général de Tidiane, sëñ Mbaye Sy Mansour, ñu ngi ko ci nuyu, ko ziar. Mu yebal sëñ Mabidi Niass, sëñ Mabidi Sall, représentant jóge ba Sénégal, ak mbooleem délégation Tidianiya ñu nekk fii ci daayira yi nekk fii ci Paris ak ñu nekk ci diaspora bi ak ñu nekk Marseille, ak sëñ El Hadj Moussa Konaté bu Marseille, nga xam ne mooy jëwriñu daayira Touba Marseille, di jàmbaar lool. Ñoom ñëpp ñu ngi koy nuyu, ak mboolem taalibe yi ne ci diaspora bi ñëpp daal ñu ngi leen di sant di gërëm. Ñoom ñëpp daal dañoo ànd ak ñun événementiel boobu mu réussir. Kon daal loolu moo waral association Sëñ Fallou Fall bi ñu ñëwee ci dëkk bi dugg si fi à 2010, ci leen am pas-pasu taxawal liggéey bi muy kër maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaye ba ñu ñëwee nag dañoo woo mag ñi taalib yi nga xam ne ñoo ñu fi jiitu yoroon projet boobu, ku mel ne sëñ Modou Fall Kébé moom yor Lamp Fall production, ku mel ne sëñ Ndiabi Guèye moom taalibe sëñ am na Ndogay Fall, nga xam ne sëñ Galas Fall mooy sa wasilaam, ak magi Baye Fall yi fi ne yëpp leen woo ca salle ba AGK à 2010, waxtaan ak ñoom ne leen liggéey bi nga xam ne sëñ Modou Aminta Fall radiyallahu taala anhu moo ko waxoon ne nañ fi sampal Cheikh Ibra Fall kër ci dëkk bi. Bu ñu ñëwee bëgg koo tàmbali, bëgg nañoo xam yéen foo leen toll ci liggéey ba. Bañ ci waxtaanee ñoom tamit, wax dëgg Yàlla ñu rafetlu ko lool. Ñu ne waaw Fall, kon ne ñun buñ delloo danañ waxtaan suñu biir, ñëw ànd ak yéen liggéey bi jàpp si. Waaw, boobaa léegi nag association bi samp nañ kayit yi, compte bancaire bi ubbiku na, banque postale la nekk. Compte bi nag xaalis am na ci lu ci ne, waaye du xaalis bu bari boo xam ne nii mën na jëndagul kër gi. Ñu lancer l'appel mbokki taalibe yi pour que kër googu ñuy bëggal Cheikh Ibra Fall, taalibe yi mën cee joxe seenu ñaq ngir ñu mën koo jënd. Ndax xam nga ne fii kër mètre carré mi ngi jar presque 9000 euros wala 8500 euros. Kon nag kër goo xam ne nii ay millions d'euros moo koy def, pas-pas rek ak gëm-gëm rek ak doole Cheikh Ibra Fall rek moo ko mën a samp. Te kër googu bu fi amee dana tax ba mbooleem taalibe bu ñëw ci dëkk bii, wala njabootug maam Cheikh Ibrahima Fall bu ñëw ci dëkk bii, wala murit bu ñëw ci dëkk bii, wala étudiant bu ñëw ci dëkk bii, doo am problème foo nekk. Te kër googu bu fi amee, murit yi saal yi nga xam ne ni dañ koy ami problème saa su ne, di bëgg bërëb bu ñuy tudde Yàlla, bëgg bërëb bu ñuy màggal màggal Sëñ Tuubaa gi, bëgg bërëb cant yi ñu fiy def, loolu bu kër googu amee dana yombal liggéey bi nga xam ne dañ ko bëgg leen lislaam. Waaye kër googu xam nga ne xalaat nañ ci biir maanaam bërëb bu yaatu boo xam ne nii bibliothèque lay doon, boo xam ne nii mboolem mbind Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul yi, mboolem xaside yi, mboolem wolofal yi Sëriñ Tuubaa yi bëgg nañ ko def ci kër googu. Bëgg nañ fa dem tamit def daara alxuraan joo xam ne nii doomu taalibe yi nga xam ne dañ fee juddoo. Day gis nga ne soxna Aminta mii nga gis nasaraan boobu am na fi tout tànk, ak ñeneen ñeneen yoo xam ne nii man mii ba ma ñëwee ci réew mi léegi li ma fi tudd ci doom ëpp na 100 doom. Ñooñu xale yooyu ma fi tudd tey dem nañ ba màgg te alxuraan dugg seenu dënn te seeni baay ay taalibe lañ. Te yaakaar naa ne kër googu sampoo mboolem fukki buntu kër ak ñaar kër Cheikh Ibra Fall, bëgg nañu association bi bëgg na kër gu ne mu jël fa ca kilifa ga waxtaan ci ak ñoom, ñu jël ci ku mokkal alxuraan ñu indi ko fii Utal ko séjour, mu féete ci kër ga, mu am salaire di jàngal xale yi. Ndax ñun suñu objectif mooy que fexe ba ndaw yi ne fii ci dëkk bi xam diine ji, xam liggéey yoonu mag ña, ba nga xam ne ni du réer. Lancé nag appel ñi nga xam ne nii murit Sëñ Bàmba yi nga xam ne nii li ñu yor Sëñ Tuubaa leen ko jox. Mu ne ci sa cité ay ñoo xam ne nii xam nañ leen, te li ñu yor Sëriñ Tuubaa rek a tax ñu koy def. Ñu ngi leen ciy woo, ñu ngi ciy woo mbooleem rek koo xam ne nii yaakaar nga Sëriñ Tuubaa te li nga yor Sëriñ Tuubaa jox la ko. Kër gi ñu bëggal Cheikh Ibra Fall fii ci Paris, maanaam mu am, ndax kër gi maquette bi pare na. Soxna Fatou Fall Mame Diarra defar na ko ak bénévolat am ak partenariat bi mu signé ak association Lamp Fall. Ñu ngi ko ciy gërëm bu baax. Mu war fii ñëw tamit indi maquette bi. Yóbbu woon na ko tamit ci xalif général de Baye Fall, Sëñ Amdi Modou Mbenda, wan ko ko. Kër googu tey bu amee dina am centre d'hébergement, maanaam tey kilifa gu fi ne cëpp ci Paris ak foo mën a bàyyi ko, numéro téléphone vert yi dinañ taxaw ak numéro téléphone fixe yi dina ñu fay liggéey. Boo wootee nit ñi ñëw aéroport jël si la wala gare routière ak foo mën a ne nga nekk sa sécurité ak sa tawféex. Waaye kër googu dina am ay restauration yoo xam ne nii maanaam saa su ne cin yi day tàkk, soxna yi di ko togg di jox jaami Yàlla yi. Waaye tamit ñu war a programmer muy ndog yu maam Cheikh Ibrahima Fall yi nga xam ne nii sëñ Touba ko waxoon Cheikh Ibra ne ko fu ma digal naa la weeru koo teraw sama ñam yi ne dem sama kër yi. Te ñu xam ne ne fii France ñaari kër sëñ Touba Xaadimu Rasuul fi. Ndog yooyu mi ngi am ba léegi, waaye bu kër gi amee dina tax ba mu liggéey bi gën a sax, maanaam ñu koy def kulle yow muy bët bu set ñuy togg di yóbbu kër sëñ Touba. Waaye xam nga ne ñuy togg yi àjjuma ba àjjuma lañ koy def, ndax maanaam ñàkk bërëb buñ ko defee ak nekk ci ay xat-xat. Ñuy lancer l'appel mboolem muy góor Yàlla yi, ñu ngi ciy woo nag ñi nga xam ne ni xalaat nañ ne am nañu moyen, mu mel ne sëñ Sidi Diop Baye Fall, taal sëñ Modou Ablaye, ñu ngi ko ciy woo mu def ci ñaqam ci kër gi. Ñu ngi ciy woo sëñ Cheikh Ndiaye Maguette Tambédou, taal sëñ Modou Ablaye Fall la. Ñu ngi ciy woo tamit mboolem njabootug maa kër maam Cheikh Ibrahima Fall gépp nag, mboolem ko nekk nga xam ne ni xalifa Cheikh Ibra Fall nga, ak ñu ci wax ñëpp rek ci yoonu kër maam Cheikh bi, woonan la nga jox ndigal sa taalibe yooyu ngir ñu mën a def si kër maam Cheikh Ibra Fall bu kër gi samp. Ndax kër gi bu sampoo, sampul kenn ku dul maam Cheikh Ibrahima Fall, ndax drapeau maam Cheikh Ibrahima Fall moo nekk ci digg France. Kon ñu ngi ciy lancé l'appel mbooleem mbokk taalibe yi ñu def ci. Di ci woo tamit jëwriñ Alaaji Mbàkke yu Fay, ndax xam nañ ne moom def ko jëfkatu lu baax la, ñoo ngi ko ci lancé l'appel mu jàppaleñ ci projet boobu. Waaye di ci woo mboolem rek ñi nga xam ne nii ñu ngi fi nekk di yor alal yoo xam ne nii ci yoonu Yàlla lañ koy dugal. Bu ñu déggee suñu woote boobu, woo nañ la, ak di woote mbokki taalibe yi nekk ci diaspora bi, ñu nekk Italie ak États-Unis, partout dans le monde, ñu ngi leen di woo ci projet bi nga xam ne nii bëggal nañ ko Cheikh Ibrahima Fall fii ci France. Ndax diiru 10 at ak nangam ñu ngi ciy dox, waaye compte bi wa bëreegul la fa nekk, te ñi ci cotisé bëriwuñ. Kon bu ñuy ñëpp songee projet bi, kër gi dinañ ko daal taxaw léegi ci, yaakaar naa balaa 2025 kër gi war na mën a samp ba nga xam ne nii ki fi nekkal maam Cheikh Ibrahima Fall, yàlla na fi yàgg loolu te wér, muy Sëñ Amdi Modou Mbenda. Bu boobaa moom mooy joxe ndigal nu muy demee pour ñu mën ko ouverture, ubbi kër gi. Ndax kër googu daal bu fi sampoo dina tax ba sénégalais am jàmm. Waaye nag ñu ngi ciy lancé nag l'état sénégalais na am na ci responsabilité. Son excellence monsieur Macky Sall, gise woon nañ fii ci Paris 2018, waxoon naa ko ci projet bi ba mu waxoon ma ne dina ci def dara. Waaye boobaa léegi xam naa jamono moo ko jàpp ba mënu ko koo def. Waaye ñu ngi ko koy fàttali ne ko kër ga maam Cheikh Ibrahima Fall gi ko diisoon, ñu ngi sàkk mu jàpp ci ba kër gi mën a samp. Ñun daal ndimbal daal lañ bëgg, di lancer l'appel ñëpp daal, bailleur de fonds yi ak képp ku am alal nga def ko ba kër Cheikh Ibrahima Fall gi samp, ndax bu samp dina jëriñ taalibe yi. Association Maam Falilou Fall nekk fii ci place Italie, muy 19 avenue Italie, Paris 13e. Maanaam association bureau bi ngeen nekk nii di def interview bi, li ko tax a jóg mooy dimbali ressortissants sénégalais yi fi nekk ci diaspora bi. Mooy moo foo mën a bàyyi ko, muy Sénégal, mu nga nekk ci France gi ak fépp ci Paris ak fépp ci banlieue parisien, boo ñëwee association bi dana taxaw. Ndax xam nga ne ubbi nañ fi bureau bi depuis 1er juillet 2019, di fi def permanence juridique tous les samedis et tous les mercredis. Ñu jël ay avocats yoo xam ne nii ñu xarañ, ñu jàng, nekk doomi réew mi, xam droit étranger, nekk avocat des barreaux de Paris, lañ jël salarié leen, maanaam di leen fay, ñu ñëw fii di xool mboolem membre association bi. Ndax fii xam nga boo nee tëpp ci dëkk bi, li nga war a def mooy xam sa droit ba noo mën a installé wu ci dëkk bi. Boo defee nag, boo ñëwee fii ci association bi, di nga mën a gis juriste yooyu, ñu mën la jox conseiller, wax la nooy mën a def ba nga xam ne nii di nga mën a établir ci dëkk bi, di nga mën a nekk ci dëkk bi, mën a am carte séjour, mën a am liggéey, mën a am sa jàmm ba mën a di dellu Sénégal, di mën a jëriñ sa njaboot. Diir bi ñu ko defee def fii nag ci bureau bi depuis 1er juillet 2019, ah, wax dëgg Yàlla, liggéey bi avancé na bu baax a baax. Ñu bëri am nañ fi seen titre séjour, Ñu bëri am na fi seen aide médicale d'État, ñu bëri am nañ fi seen liggéey, ndax fii yemuñu sax ci régularisation bi, mais dañuy collaborer ay sociétés sénégalais yoo xam ne ñu ngi fii ci France ak yenn société tubaab yoo xam ne ñu ngi fii, ñu am ak ñoom lëkkaloo ba buñ gisee doomu Sénégal boo xam dafa ñëw ci réew mi amul liggéey, ñu mën la fa envoyé nga mën a am liggéey. Yooyu yëpp association mi ngi koy def. Ak doomu Sénégal boo xam ne nii dafa ñëw soxla passeport urgence, ñu ngi am collaborateur ak consulat Sénégal. Ñu ngi remercier monsieur le consul Amadou Diallo ak membre bi bureau bi fa nekk ak suñu Babacar Dieng ak mboolem ña fa nekk bureau passeport. Wax dëgg Yàlla, bu ñu jaaree fii wax ñu ne dañoo soxla rendez-vous, ndax xam nga rendez-vous day jël temps, ay 6 mois wala 3 mois, mais bu ñu ko waxee rek association bu woote urgence, ñu jël leen defal leen sa passeport. Gis nga léegi rek doomu Sénégal bi fi jógee nii nga jóge ba Metz démb la woote ne dafa bëgg passeport, ñu woote service passeport, jox nañ ko rendez-vous tey, dafa ñëw ñu defal ko passeport ci saa, jox ko ci saase. Moo tax ndeysaan mu jaar fi léegi nii ne day adhéré ci association bi. Association bi nag ñu ci bokk ci adhérent ëpp gun nañ 3000 adhérents, maanaam fichier bi fi nekk nii ëpp na 3000 personnes yoo xam ne ñu ngi ci association bi. Am na ñoo xam ne am na moyen ñëw jënd seen carte de membre, am na ñoo xam ne amuñu moyen bi, waaye daal li wér-wér mooy fichier bi nekk fii ëpp na 3000 personnes yoo xam ne nii ay doomu Sénégal lan, ay doomu Côte d'Ivoire lan, ay doomu Ghanéen lan, xeetu nasaraan yu bëri daal ñoo bokk ci association Lamp Fall bi nga xam ne ni ñu ngi fii. Barki démb rek am na doomu Sénégal wax étudiant la, dafa jóge Sénégal ñëw jàng si. Bi mu ñëwee dafa bëgg adhéré, mais amul sax lu mu xewloo, mais ñun ñu mu jël ci kees gi jox ko lu mu xewloo, orienté ko. Mu ne moom Toulouse la nekk, mais day jóge Toulouse di ñëw jàng si Paris, te bu continuer nii dana ñàkk am njàngam. Ci lañ daal di xool, recherché, xool ay logement yoo xam ne nii jàppandi na, association jël ci kees gi wutal ko logement ba fi ne nii ngóor soosu mi ngi ci jàmmam, mi ngi continuer ay étude am. Maanaam képp ku ñëw nag te maanaam amoo moyen boo adhéré, association bi dana la jël, ndax ñun fii social la, ndax social moom la mooy maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaye nag képp lu am solo ba am solo mooy boo amee moyen boo adhéré nga ñëw adhéré, mais boo mun adhéré loo adhéré tamit ñun du tee dañ lay jël, ndax dañu am cas urgence yoo xam ne foofu ñu jël leen ngir jëmmi suñu borom ak jëmmi maam Cheikh Ibrahima Fall, nga xam ne maam Cheikh Ibrahima Fall mooy dimbali ñëpp tey ak ëllëg gën jëm. Fas yéene waajal journée 8 mai 2023, di woo murid yëpp ñu waajal ko te ñëw Paris, te ñu ngi ko jox nag wàllu presse bi, Lamp Fall TV ñoo ko war a wane, ñoom sëñ Maamu ak sëñ Aliou Mbadane bi ak toute la presse Lamp Fall. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi. Ñu ngi ñaanal sëñ Amdi Moodu Mbay dama yàgg fa loolu te wér, di ko ñaanal sëñ Muntaxa Mbacké Bassirou, xalifa général des mourides. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Cheikh Ibra yow ku réer yaa ko ginde.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.